Yéen, balaa may àggali waxtaan bi ak Nicolas Menheim, ay xale ngeen, moo tax peut-être li ñuy nettali ci carrière bi au début des années 70, Merry Beye xamu ko, yow Mamadou Ndiaye xamuloo ko.
Effectivement, El Hadj.
Yéen Pod et Marichou rek moo tax ngeen xam ko.
Waaye màgg nañ ak moom. Man moom, sama papa, c'était une fille de
Mais tey fu ñu ne Youssou Ndour wala ñu tudd kilifa yu mag yi ci wàllu culture, moom mii Nicolas Menheim daf ci bokk, Mamadou Ndiaye.
Effectivement, El Hadj, ni nga ko waxee noonu la demee. Ñun màgg nañu ak moom, mën nañu wax noonu. Suñu wayjur yi, suñu parents yi, suñu kilifa yi bu baax, le grand Nicolas Menheim nga xamante ni fonkoon nañ ko lool. Donte ay ndaw la ñu woon, xale yu ndaw, mais ci kër gi doon nañ dégg musique am. Week-end bu nekk bu ci nekk am nañu nijaay wala papa boo xamante ne dañu bëgg Africando.
Man mooy groupe papa daka daan fecc moom daf ñu daan uuf di ñu fecc ak moom.
Voilà.
Waaw, on a grandi avec votre musique.
En tout cas, c'est un plaisir. Gis naa ci réseaux sociaux yi.
Waaw, di def deux pas yeeg yooyu.
Mais message de soutien yi bari na, mais surtout ñëpp di ko ma ne message Message de soutien yi bari na, ñëpp kontaan nañu pour retrouver waat ko, mais surtout ni mu retrouver waatee voix am bi.
Mamadou Ndiaye, waaw.
Wax nga ko, am na amélioration bu am solo. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla may ko mu gën a yokk. Na gis naa ne aussi internet yu bëree bari rafetlu nañu ci suñu live Facebook bi nga xamante ne actuellement Midi Plus mi ngi Facebook live. Ak di jaajëf bu baax di groupe wala équipe digitale bi. Gis nga, moo tax commentaire yi dañ koy gis en temps réel. Ñu ci bari ñu ngi koy envoyé message de soutien.
Commentaire yaa ngi jóge fu ne. Maa ngi jot par exemple artistes yu mel ni Demba Guissé, mu ngi may wax ni lii Père Nicolas di nettali, moom bu ko xalaatee dafay tiit. Je vois Viviane Chidid qui dit: Pape, maa ngi encouragé Nicolas Menheim parce que dañu nekk jeune, mu inspiré ñu. C'est-à-dire, il y a tellement de grands artistes yoo xamante ni ñu ngi am et tristesse, mais en même temps kontaan ci le fait que mu am amélioration ak feebaram. Je pense que li ñuy ñaan rek mooy suñu borom gën ko sàmm ak et puis mu gën a mën a retrouver waat baatam, delluwaat sur scène, Mamadou Ndiaye.
Amin, amin.
C'est ce qu'on lui souhaite en tout cas.
Amin.
Bon, ñu bàyyi leen ngeen wax ñu li xew biir internet. Bokk na ci génnuk àddina Imam Moustapha Gueye. Presque tous les internautes en parlent. Et puis am na yeneen mbir yoo xamante ni actuellement mu ngi def tabac sur internet. Li xew biir internet, Mamadou Ndiaye ak Merry Beye.
Jaajëf El Hadj, jaajëf internautes yi. Jot nañu message yëpp, ñi ngi gis, duñ mën a jàllale yëpp, waaye ñi ngi liir yenn yi ngir fexe comme ni ñu koy defee. Émission interactive la ñuy def. Hashtag bi Midi Plus la, sunu net, Facebook live, YouTube live, Instagram live. Maa ngi fi ak Merry Beye Diouf. Mary, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Ndiaye.
Di la
nuyu aussi téléspectateurs yi, di la jaajëfal aussi. Di waxaat rek ne suñu papa Nicolas Menheim, ñu koy ñaanal baat bi gën a wér. Waaw, ñun ñëpp xëy na fekkee wuñu ko comme ni ko papa waxee, mais jot nañ see xaw a laal tuuti ak suñuy pap.
Jaajëf. Mi ngi noonu, Yàlla Yàlla gën ko may wér. Loolu am na solo. Gis naa message yi, gis naa commentaire yi, kër yi aussi bari na. Waaye keneen ku ñuy ñaanal wala ñoo xamante ni démb nouvelle bi dafa bett Sénégalais yu bari mooy génn ko àddina Imam Moustapha Guèye. Gis naa internet yi, commentaire yi, mais ñu ci bari tamit di rappelé wu jamono yi nga xam ne jaar na ko RTS ak rajo Sénégal.
Waaw, ñu koy daal di présent, ñu daal di présenter suñu condoléances à la famille. Moom mi nga xamante ne moo di imam Moustapha Guèye, nekkoon président association des imams et oulémas du Sénégal. Donc mu nekk un érudit ci islam, ku bëggoon islam et puis ku jàngoon aussi te di ko jàngale wala di ko partager. Depuis démb, partage yi, moo xam Facebook la, Twitter, hommage yi ñu ngi koy daal di rendre à chaque fois. Donc di ko ñaanal suuf sedd ci kawam. Ah, moom mu nekk un grand érudit, benn borom xam-xam bu rëy daal ci Sénégal.
C'est une grosse perte. Moom la président Macky Sall wax moom bi mu ko yëgee, donte nekku fi, def na ab message posté ko ci comptam yi nga xam ne am na ko, rawatina Facebook ak Twitter. Muy président Macky Sall jébbal njaalam Sénégal gi yëpp, mais aussi umma islamique bi jot nañu loolu. Waaye Guy Marius Sagna tamit, gis naa site internet yi jëlati ko, moom ñu ne dafa bàyyi postam bi mu amoon fii.
Waaw, xam nga Guy Marius moom depuis boobu dafay daal di xeex li nga xamante ne moom moo di cumul de poste, maanaam nekk maire, nekk député, nekk ministre. Nekk moom nag, pour montrer le bon exemple, dafa bokk ci ñooñu. Moom mu daal di tekki ndombal tànkam bi nga xamante ne nii mooy poste conseil technique bi ñu ko joxoon ci mairie de Dakar. Daal di présenter démission am, ñu accepté tamit démission am. Su ko defee mu daal di fixé aussi mission bi nga xamante ne moom mooy nekk Assemblée nationale député.
Charité bien ordonnée Moom la def noonu.
commence par soi-même.
Xanaa bi ñu fa jógee la dem Assemblée nationale, démissionné ba pare rek dem Assemblée nationale. Ndax gis naa ñoom ñëpp indi ci installation commission permanente yi, mooy maanaam dañuy am député yi dajaloo def beneen mbir yu yees, ay liggéey yoo xam ne toujours ci ñaax ak gën a defaraat assemblée bu yees bi. Couvre-chef yi daal fi mu ne nii mooy buzz ci assemblée. Couvre-chef mooy chapeau yi nga xamante ni
tenue traditionnelle bi noonu. En fait dañ ko def pour venir en solidarité à ki nga xamante ne moom moo di Alphonse Mané Sambou. Donc xam ngeen ne Alphonse Mané Sambou, voilà, polémique bi moom ak monsieur Madiambal Diagne, ba mu daal di déposer li nga xamante ne moom moo di plainte pour diffamation. Donc ñoom tamit dañ koy apporter seen soutien, moo tax ñoom tamit ku ci nekk daal di jël couvre-chef bi, maanaam mbaxane boobu daal di ko sol.
Moo tax ci suba ak léegi ci internet bi actuellement ni moom la ñëpp di partager.
Ñëpp moom la ñuy partager pour manifester seen soutien ak seen solidarité.
Am na solo. Mais député opposition bi rek la.
Waaw, non, député opposition bi rek la. Donc ñoom rek ñoom ñoo daal di def boobule acte de solidarité lañ koy mën a tuddee pour
Ren de assemblée bi gars yi day Sénégalais dañ koy bàyyi xel de.
Léegi assemblée kay léegi ñu ñëpp ci bokk, lu fa mënti xew buzz lay nekk. Donc image yi, voilà.
lii ci suba la nii rek Ñëpp a ngi partagé.
Jigéen comme góor, ñoom ñëpp ku si nekk dañ ko ci sol.
Nii la ñuy def.
Waaw.
Ok. Geste bu baax la.
Ba ci Malal sax defoon na ko ci jàkkaarloo bi.
Oui, gis naa keroog bu Malal bi, c'était top. Gis naa gars yu bari félicité, mais Sénégal noonu la.
Waaw, noonu la.
Du benn dëkk lañu.
Kenn mënuñoo xaajaloo.
Une nation, kenn mënuñu xaajaloo. Lii lu am solo la, moo tax message yi tamit baax na ñu koy véhiculer toujours. Waaye li xew ci biir internet bi, ñu ngi fi maire yeeg paa yeeg heure yi. Dama jot benn message maire. Mun a heure bi yéen lay seetaat nii ngeen toog jàkkaarloo gën ñu gindil ci actualité yeeg, mais li xew ci biir internet bi. Di ko jaajëfal, suñu benn yaay la. Bëggul ma wax turam quoi.
Waaw, kon ñu ngi koy nuyu kon suñu yaay.
Voilà. Détox digital. Mais loolu est-ce que mën na ne, est-ce que yow mën nga ko? Ñaata tu touches combien de fois ton téléphone par jour?
Dëgg neex yàlla, mënuma kaa wax.
Par jour?
Non, mënuma la kaa wax.
Par heure sax. Par jour dafa rëy.
Man mënuma la kaa wax sax. C'est que man ñi war a def détox digital, man xam naa ne bokk naa si. Waaw.
Feebar bi def la.
Waaw.
Mën nañu jàpp ni feebar
Waaw, defe naa feebar bi daal maa ngi ci. Xam nga képp kuy acteur digital, gëm naa ne loolu sa feebar la daal.
Expliquer gars yi détox digital.
Waaw, détox digital nag boo ko déggee moom mooy le fait que nga nekk accro ci digital bi, nga jékki-jékki jéem a wàññi, maanaam.
Wan ginnaaw.
Wàññi, waaw, wan bon wàññi sax laay mën a wax parce que détox dafay du radical. Da ngay wàññi téléphone bi, wàññi heure de connexion yi, wàññi lépp li nga xamante ne naal bokk na ci mbirum téléphone ak ordinateur pour mieux se concentrer sur les choses de la vie.
Doy na waar.
Maanaam boo nelawee bul yeewu rek acca téléphone bi nga def daal nànk daal, mais loolu métti na.
Naka lañ koy defee? Moom nee na carrément écarté mënu ko.
Non, man moom damay maa ngi ci jàng.
Man mii Yombul ma mën ko.
Yombul déedéet.
Mamadou Diouf waxtaan nañu ak moom, moom marketing digital la, mu jox ñu ay conseils mais expliquer ñuy tamit li ñu duppee détox digital, ñu dégtal leen ko.
Digital détox dafa nekk benn phénomène boo xamante ni existe na depuis des années, donc muy commencé jël benn ampleur parce que déjà duñ ko mën a ci tuddee mi ngi mel ni que nit ki nga xam dafa accro si les smartphones, tout ce qui est internet, tout ce qui est digital, jékki-jékki def benn sevrage, c'est-à-dire day nekk loo xamante ni day mel day feral boppam si tout ce qui est internet, tout ce qui est actualité sur internet, tout ce qui est email, tout ce qui est message, et cetera, et cetera, sur WhatsApp, sur les réseaux, parce que on sait tous que jamono ji kër goo dugg bu nekk nit ñi famille waxtaanatuñu, donc ku ne da ngay jël sa téléphone di waxtaan par virtuellement, et cetera, affaire noonu. Parce que boo xoolee tubaab sax dem nañ ba créer application daf lay mën a permettre def sevrage digital, détox digital boobu noonu mooy wax, mooy expliquer nii. Donc ay comme ay break free off time, et cetera. Donc sous ces applications daf lay mën a permettre nga am. Donc avantage yi mooy daf lay mën a permettre nga mën a profiter de la vie réelle, c'est-à-dire profiter am du temps pour soi ak sa côté développement personnel bu baax a baax, nga mën a avancer pour mën a réaliser lu bëri loo xamante ni digital dafa ko doon internet.
Voilà, détox digital, Mamadou Diouf di ko jaajëfal, waaye yombul de.
Non, yombul.
Envoyé nañu seen message.
Waaw, wax leen ñu ndax yéen mën ngeen def détox digital.
Sunu net, Facebook live, YouTube live, Instagram live, boole leen ci Midi Plus. Question bi nag ñu ko internet moo ñu ko posé. Gis ngeen mu def commentaire am, laaj ñu détox digital ndax yomb na wala yombul. Envoyé leen ñu leen ci xalaat quoi, mën ngeen joxe seen xalaat, pourquoi pas. Gis naa benn alerte ci mbirum téléphone portable yeeg, mais surtout ñi nga xam ne dañuy def vente en ligne.
Waaw, boutique en ligne sax la ñuy daal di wax parce que xam nga escroquerie moom dafa daal di commencer bëri, surtout ci digital bi. Donc mu am benn alerte boo xamante ne kii di groupe bi wax ci cybercriminalité au Sénégal 221 moom moo ko daal di
Mais ñii groupe bi ñii war nañ leen gën a vulgariser.
Bàyyi xel Waaw, parce que ñoom dañuy attirer, voilà, attention, dañuy def ay alerte ci li nga xamante ne moom moo di escroquerie yi.
wan leen.
Donc nee nañu vigilance totale, ndaxte dafay am benn nit boo xamante ne dalay woo Pour wax la ne dafa juum. Léegi bu juumee, mu daal di la laaj code reçu. Léegi nag loolu dafay daal di jéem a sàcc sa compte WhatsApp. Léegi yow boo ko joxee benn code, day am benn code boo xam ne boo ko joxee, moom dafay daal di sàcc sa WhatsApp. Comprendre nga? Bu daal dee sàcc sa WhatsApp nag, instant boobu nag dafay jël changer numéro bi, jël sa boutique client yi.
Def ci loo xam ne naka su
Waaw, sa boutique, bu dee WhatsApp professionnel bi la, boutique bi lay jël, client yeeg yépp lay daal di sàcc.
Il faut ñu xool victime, mais xool ci tamit ñoo xam ne mën nañu alerter. Toujours alerte yi baax na ngir ñi nga xam ne dañuy jëfandikoo téléphone portable yi, réseaux sociaux yi, yu ci bari dafay xew te doo leen comprendre. Ñu ci bari ñi ngi def seen business muy dox grâce à internet.
Effectivement.
Donc baax na tamit ñuy alerter, lii baax na ci bu baax.
Déjà nee nañ am nañ 13, am na déjà 13 boutiques en ligne yoo xamante ne nii dañ leen daal di escroquer.
Ah, donc attention.
Voilà, donc nañ moytu appel internationaux yi, ay Espagne ak ay Congo Brazza ak lu nekk, bu leen décrocher. Ndax boo leen décrocher, dañ leen allo, dañoo juum, dañoo am benn code bu ñu yónnee, est-ce que recevoir ngeen ko? Ngeen joxe code bi, nekk tey ñoom ñu ngi daal di sàcc li nga xamante ne moom moo di seeni WhatsApp.
Alors El Hadj, nga bëggoon wax ci détox bi.
Non, àdduna moo bëri saay-saay rek.
Ah.
Ma ne àdduna bi moo bëri ay saay-saay.
Nee na àdduna bi moo bëri ay caay-caay.
Non, effectivement dafa bari ay defkatu ñaawteef te fu ne ña nga fa. Léegi nag dañuy xam ne nit ñëpp ñi ngi utiliser internet beeg réseaux sociaux yi. Ñoom ñëpp daw ci, ñiy def lu baax ñi ngi ci, chaque jour ñu ngi koy wone, mais ñi nga xamante ne tamit ñi ngi def lu bon bari nañ ci lool lool. Donc baax na ñuy alerter internautes yi ak utilisateurs yi.
Waaw, internet, téléphone portable, il faut faire très attention.
Très
Am na ci sama mbokk yoo xamante ni yenn saa yi dañuy woote: "Allo, man de sama dama bëggoon nga woowal ma sama xaw ma kan, kooku moom mu yónnee ma xaalis fii." Sama ay mbokk lañu. Boo leen déggee rek xamal ni ay dóorkat lañu, ay truand lañu.
Wala Wala allo ba pare ne la santal Yàlla.
Yàlla nañu Yàlla musal ci ñoom.
Waaw. Maa la doon ñaanal.
Neel Alhamdulilah.
Mais je pense que nit ñaa ngi ci yeewu.
Di def.
Ouais.
Voilà, am na solo. Boo xam naa dañuy bàyyi nga yeggale, ndax gis naa internet yi bàyyi nañ, am nañu ñu ci bari ñu ciy commentaire di def message de soutien. Dañuy bàyyi nga yeggale ak kii di suñu papa Nicolas Menheim, nekk na koo xam ne kilifa la. Sànq ba tey waxtaan bu am solo ngay def ak moom. Li ci des dañ koy tënk rek, suba incha Allah ñu gën ko yaatal, El Hadj.
Incha Allah. Merci Merry Bey, merci Mamadou Ndiaye.
Àdduna.